Yegsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
Gi cant yaa ko man.
Sëñ Béthio Thioune dooley màggal.
Ay waay bismin ilaahi ma way Sëñ Béthio dooley màggal ge.
Waaw waaw.
Gi cant yaa ko man.
Sëñ Béthio Thioune dooley màggal.
Ay waay.
Seytaan arrajim, bismillahi arrahmani arrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Barkeb Serigne Béthio, jërëjëfati Serigne Béthio, soxna Aïda Saliou jëmmi Serigne Béthio, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér, ak ñaari rakkam yu tedd yi, soxna Adja Saliou Thioune ak soxna Bëtër Saliou Thioune. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu bugg nañ ak yéen ci benn, mën nañ ko tuddee rubrique wala benn chronique boo xam ne ñu ngi ko duppee Allo Madinatu Salaam. Allo Madinatu Salaam lañ ko duppee. Tey nag sunu jàngat bu njëkk dañoo bëgg a ñëw ci Serigne Béthio Thioune ci jëmmi boppam, jëfam jure jim jëfati. Ndax kat waaja dañ ko fekk mu toog, ñu ne ko sañse nga, mën a déedéet, sañse nga ça veut dire maa ngi door a sañse, waaye waxal sañseete nga. Waaye nag Serigne Béthio Thioune mii tey dañu naan ko dëgg-dëgg Thioune jëfati nga, di ci ndokkalewaat mboolem seen cantaakun yi. Chronique bi nag li muy tàmbalee, gannaaw yéen a ngi gis image yi, dañ koy commenter, waaye commentaire ko ci beneen anam, ndax dañoo gis Serigne Touba wax ne sama tey gune day gàcceel sama démb. Lan mooy démbu Serigne bi? 3000 nag mooy démbi Serigne bi. Su ma ne démb maa ngi ci jubloo wax ca mbubbam mu njëkk ma moom Sëñ Béthio. Waaye tey jii nag ci yeesalam gi fi mu toll ci réalisation màggal gi, moom bàyyiwul ba màggal gi des nangami fan nga doog koo wàcc, déedéet. Bañ na ko ba sax slogan bi dëgg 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 mooy màggal balaa tabaski. Firnde li nag mooy ba ñu demee ci ba ñuy toog di waajal tabaski gi, moom lim def mooy woote arena, waaye lenn dong nekkoon jublu bi mooy waajal bésu Serigne Touba bi. Serigne Béthio nag wax soxna Aïda wax ju rëy joo xam ne jamono ju ne dafay fireeku, waaye laata ñu caa ñëw dañu indi jàngat ci Serigne Saliou ci jëmmi boppam, ndax Serigne Saliou nag mooy keemaan gi. Bu fekkee ne xaajal nañ ko te loolu mënul nekk, ndax neewoon na ko suñ diggante mu ngi mel ni ñaari dabi ndox nga jël wattu ndaa di tànk fii di tànk faa, mënoo cee xàmmee lu dul tepp-tepp yi, kon xaajale ko mënul nekk. Waaye bu ñuy wax te saayaral ko dañ naan sëñ Saliou la, kenn xamul li mu doon. Ba tax na Serigne Saliou ne sëñ Béthio def naa sag màggal muy samak màggal, def naa sag màggal muy samak màggal. Léegi def googu mu def ko màggalam moom Serigne Saliou, taxawoon na yooru yooru màggal Serigne Saliou bala kaa kenn di siyaare sëñ Béthio, faw sëñ Béthio ñëw siyaare ko ba noppi keneen di ko door a siyaare. Kon loolu firnde la. Waaye def naa sag màggal muy sama màggal, bu ca yem bu doon wax rek la neex na, waaye da koo jëf. Su màggal jublu ci waan lan nga daan dégg mooy ñu ngi xaar dofub Serigne Saliou bi, ñu ñàkk yar ñi ne ñu ngi xaar Béthio Thioune lan lay waxati. Ma tax Omar Sow mi mën a way lool, macha allah, yal na yàlla wéral baat bi, moom mu ngi koy wax ba ci jamonoy luye nag yeeg yooyu doon nañ ko ci dégg. Serigne Saliou ne ko sa màggal muy def naa sama sag màggal muy sama màggal.
Ba pare nag jox ko doole ji. Tey sëñ Béthio sens bu ñu am mooy lam waxoon alxuraan xawma ci lenn lu dul waaw. Li ko waral mooy dafa niroog neuf. Gisoon naa ci sax ku ci doon commentaire, waaye dafa fàtte ne sëriñ bi jubluwaay bi sant yàlla la ci jublu woon ci wax loolu. Waaye le fait que mu xàmmee ci waaw mooy niroog yim niroog neuf. Bu fekkoon ne sëñ Béthio dafa doon aalim bu mag bu ñu xam ci dëkk bi, dañ naan kon lim am lenn moo ko ko may mooy dog yu muy jàng wala wirdo yu muy def wala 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 kurus gu mu yor la nangam nangam. Mais yàlla dogal na loolu sax bokkul ci bokk duul programme am, maanaam du jàng ci wàllu alxuraan lañ koy ràññewee. Waaye nag ci ñàkk jàngam googu la dajalee ñu jàng teg leen ci wetam. Buñ jëlee exemple sunu soppe Serigne Saliou Samb, yal na yàlla dëgëral ko, kenn dootu ko laajte, ñëpp xam nañ ko. Ñu jël Serigne Saliou Mbow, yal na yàlla dëgëral ko, kenn dootu ko laajte, ñëpp xam nañ ko. Ñu jël Serigne Boubacar Konaté, moom ñaari yëf la boole, moom yal na yàlla dëgëral ko moom itam, ak demeet ñu ma xam ak ñu ma xamul, ba ci jëwriñ Babacar Camara bi mujj Ñooro, nga xam ne keroog ba ma ko invité Lat FM gis nañu waxtaan wu rëy yi nga xamante ne bi waxtaan na ko fa. Kon gannaaw ba Serigne Saliou jëlee ñooñu boole ko ak sëñ Béthio, li mu leen wax mooy bu ko kenn digal ne ko sëñ Béthio yow loo wax maa ko wax, loo def maa ko def, bakkan nekku ci àdduna nekku ci lépp Serigne Touba la. Kon nag bu ñu gisee jëfam jure jii am ren, ñëpp di wax ci màggal gi màggal gi màggal gi, naan soxna Aida soxna Aida nag yi, kon loolu dañ naan laaxar wa lu mënul ñàkk la, lu daan am la, kon bu amee tey du lu bees. Ma indi nag benn commentaire bu ndaw rek, mooy am na fi waajuñ fi gis fan yële ci ginnaaw, mu ne bàyyi na soxna Aida dem na feneen. Sama jàngat la nag man, sama jàngat, sama xalaat. Ma gisoon tamit keneen ku def vidéo ne damay xaar jëf jii diw jëf génn fii dem fële ba xam su màggal gi ñëwee ñu gis ne wàññeeku am na ci màggal gi, li soxna Aida daan jëf néew na, ñu xam ne kon kii génn bi mu génn fii dem fee, génn bi mu génn fii bàyyi na fi vide. Waaye defe naa ne day ko xool lii xew, kon wax dëgg yàlla da ngay xam ne Serigne Béthio soo ko jàppee ba mu yàgg nga bàyyi ko yaakaar ne lenn nga ci jëfam mooy ñëw wala ne doo ci lenn. Waaye ñëw nag ci borom baatin bi muy Serigne Béthio Thioune mi nga xam ne moo ne képp ku ma bëgg sa taalibe, képp ku ma bañ sa taalibe laal suuf, soxna Aida laa lay booleel. Kon ñun ñi nga xamante ne bii am nañ wërsëg, ndax wërsëg la nag, am nañ sens ndax sens la, am nañ xéewal ndax xéewal la, ñu ànd ak soxna Aida Saliou Thioune dañ ko war a sante sëriñ bi, ndax bu ko neexoon mu def li muy def ci soxna Aida ba pare dugalal ñu xel ci suñu biir, galgal la loolu. Moo tax la ma waxoon ne képp ko yaakaar ne egg nga bés dina ñëw danaa xewal loo xam ne danga naan lii mënta am, lii dong la doon junj, lii dong la doon junj. Mu des nag ñun ñi nga xam ne ñoo ànd ak sëriñ bi rek, waaye nañu gën a santaat, nañu wane sunu mbég, waaye nañu fexe di nekk ci li nax sang bi, li neex sang bi, te bañ a ci te mel ni moom, roy ko ci jikkoom. Ndax nag ku la mat sang, maanaam ku la matul noon matul la nawle, ku la matul noon matul la nawle. Jëfu Serigne Touba bi heure bu ñëwee gars yi mën nañ wax mbel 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 Aida Diallo nangam nangam, waaye bu jëfu Serigne Touba bi ñëwee rek ñu noppi. Bu jëfu Serigne Touba bi ñëwee rek ñu noppi. Nga gis ci nag ay nit ñoo xam ne doo comprendre, xam nga lan la ñuy wax. Nag yi am na nag yoo xam ne du dugg Touba, te ñoom ñu ne taalibe Serigne Béthio lañ. Serigne Béthio ne Serigne Saliou ne Serigne Béthio foo demeti def naa ko muy Touba. Kon nag nañu yëg ne ñun ñi ànd ak soxna Aida Saliou Thioune nañu wër àddina ndamu xam ne jëfee ndigulu Serigne Béthio dafa doy sëkk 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 ndam. Kon lii moo nekkoon chronique bi ci li nga xamante ne bii moom mooy Allo Madinatu Salaam.
Tey nag duñ dugal benn publicité, looloo tax dugaluñ benn publicité pour bëggoon rek ngeen giit sunuy kàddu, waaye woowaat leen ci abonné yi te xamaat ne itam incha Allah fas naa ko yéene fii ak màggal gi lépp loo xamante ne bi jar na jàngat da ngeen ñu ci gis incha Allah rabbi, da ngeen ñu ci dégg. Waaye di ñaan sunu sang bi soxna Aïda Saliou Thioune mi nga xamante ne bii bu duul woon moom dina ñaaw. Soxna Aïda Saliou Thioune bu ko sëñ Béthio waxuloon ne su ma nee war soxna Aïda mii ngeen war a gis ndikoon dañuy topp aada. Aada mooy lan? Ah waaw, sëñ Béthio firil nañu ko. Sëñ Béthio kat jógee na fi, dee na, suul nañ ko. Kon lan lañu war a def nag? Mooy def leneen lu ñu yàgg gis. Waaye heureusement bam ñu xamalee, man nag su may tubaab daa baaxul, bu dee am naa ci benn muskila rek maa ngi leen koy jégalu. Waaye ñi santaat borom bi bam ñu xamalee liggéey bi nan la ak fan lañu war a teg sunu taalibe, te ndimbalam la nag moom sëñ Béthio. Kon ñu santaat leen, bàyyi leen nag li des ci image yi, ñun ñëpp ñu bokk ko noosoo. Seen commentaire itam maa ngi koy xaar ci vidéo bi ngir lépp loo xamante ne bi seen xalaat la itam incha Allah rabbi ngeen wax ma ko. Di ñaanal soxna Aïda Saliou Thioune mu yàgg fi tànd ak wér, di jaajëfal Ibrahima Salim nekkoon ci montage yeeg ya ca aju, nuyu pakala ci am, nuyu mboolem ñu ñuy topp, waaye ziar mbokk taalibe bi yëpp, bëggee leen. Soxna Aïda Saliou Thioune ak dëgg jéggi jëm Serigne Béthio ak ñaari rakk mi tedd yi, yal nañ fi yàgg lool tànd ak wér.
Màggal gi neex na, xéewal yi doy na, cant gi riir na, Soxna Aïda Diallo yaay sag sagal
Waaw, donc alors nuyu nañ leen, mbégte la ñuy am rek ak contentement di jàkkaarloo ak yéen. Tey nag ñu ngi fii nga xam ne moom moo di Mbour, daal di ñëw Medinatu Salaam ci dàq nag yi nga xam ne rek soxna si moom moo koy def chaque année. Instant bi nag ñuy waajal màggalu Tuuba gi, ginnaaw bi mu wootee fële ca Arena Diamniadio, daal di fay njëkk a def li nga xam ne moom moo di matal sas. Boobaak léegi nag mu nekk ci liggéeyub Serigne Béthio Thioune. Ah, tey nag mu daal di ñuy woowaat fii nga xam ne moom moo di Medinatu Salaam ngir amal dàq nag yi nga xam ne chaque année daf koy def bu màggal jotee. Donc yéen a ngi jàkkaarloo ak nag yi nii ñuy préparer pour fas yéene ànd ak moom comme ni ñu koy defee rek chaque événement bu ñëwee, daal di nag dugg biir Mbuur, dugg gox, dugg quartier, fépp foo xam ne nii rek tey taalibe soxna si moo ngi fa, fas yéene nañ la fas nañoo jaar fi nga xam ne moom moo di Mbuur ngir amal lii nga xam ne tey moom moo di dàq fas. Yéen a ngi seen staff bi noonu, ñi nga xamante ne nii rek à chaque fois bu soxna si nekkee ci événement yu mel nii, ndaw ñi la ko Serigne Béthio Thioune booleeloon, te ndaw ñi ñoo ànd ak moom ci liggéey bi boobu ba léegi. Donc vous êtes toujours en direct sur Dakar Instant ci actualité yi nga xam ne waa yaa ngi waaj de, wala pare nga? Ana Ousmane, ana Ousmane, pare nga de, ana Ouz. Donc alors mi ngi noonu, ah ñoom mi ngi noonu, ñu daal di fas yéene préparer rek ngir ànd ak moom, daal di dugg fële, dem biir Medina, dugg ci biir Mbuur gi yëpp, fas yéene waxtaan ak mbokku taalibe yi nga xam ne nii tey ñoom ñooy ànd ak soxna si. Donc ñu ngi nii di préparer pour mën a génn rek daal di dem fële nga xam ni moom moo di ci dàq nag yi Medinatu Salaam. D'accord, donc alors ñu ngi fii di préparer pour génn. Yéen a ngi seen gars yi noonu, organisation bi defar nañ ko ba pare, fi mu toll nii départ bi rek moo des, ñu ngi noonu.
Faaw sa xol sedd, jëf ju ni toll ku ko gis faaw sa xol sedd. Soxna Aïda Saliou dafa maam Serigne Touba da koo jaral, dafa dem ba Mali, taw bi di taw ci kawam, soxna Aïda, taw bi di taw ci kawam, barki Serigne Béthio. Mali suuf si baaxul, Mali suuf si baaxul, ban bi la nekk di xuus ngir tànn nag yu rafet ngir màggalu Serigne Bamba gi. Naaj bu tàng jëri, soxna Aïda Saliou Thioune di xuus si biir ngir lan? Tànn nag yu baax yi, mën a xàmmee nag boo xamante ne day xool nag bi am na góom, bu ko ci am mu bàyyi ko fa, mu ne bii jagoowu ko, xool nag yu rafet pour màggalu Serigne Bamba gi. Ñun tantaaku nii, barki Serigne Béthio, sant nanu ci Serigne Béthio ci nii munu joxañee soxna Aïda Saliou ngir suñuy xol moo sedd. Liggéey bi laalul suuf de, jëf ju ne toll lii musu fee wàcc.
Lu ñu toll musu fee wàcc. Sama xel nag daa dem ci atum njéeréer yi. Tey njéeréer la ma jox. Tey ay njéeréer laa gis. Gisumay nag, ay njéeréer laa gis.
Mu ngi noonu, mu nekk
Gisumay nag.
Ay njéeréer la, macha Allah. Mu nekk lu am solo loo xamante ne nii rek tey moom moo fi am ngir dàq nag yi tey ci moom la ñu nekk ni ci liggéeyu Soxna Aida Saliou bii nga xam ni rek chaque année da koy def, ànd ci ak mbokk taalibe yi, ànd ci ak mbokk taalibe yi nag. Ñëwal ni ñu fas yéene koo jël. Ajo kilifa gi moom lañ fas yéene jël nii. D'accord, waa donc ñu ngi nii di préparer pour def li nga xam ne moom moo di génn bi, fas yéene ànd ak moom la.
Seen vétérinaire.
Seen vétérinaire, ñu ngi siyaare.
Yaa booy, noo def? Lépp taw feex na, ñu ngi sant bu baax, jërëjëfati.
Noo gisee lii?
Waaw, sant bu baax, sëñ Xaadim vétérinaire, donc nekk fii nii chargé du volet médical sanitaire de ces animaux. Donc nous sommes chargés de réceptionner les animaux, d'observer s'ils n'amènent pas de maladie, s'ils ne sont pas venus avec des symptômes. Donc à chaque fois, si on a des suspicions, on les isole, comme le dit le protocole. On les isole pour voir de quoi il s'agit réellement. Si on doit les départager, on les départage. Si on doit les éliminer, on les élimine. Dieu a fait que nous rendons grâce à Serigne Béthio, Soxna Aïda Saliou, que aucune maladie contagieuse n'a été détectée et le bétail reste indemne et propre à la consommation. C'est comme ça qu'elle le veut. Donc on va suivre pas à pas. Et comme ça, avec la parade, on va suivre derrière les animaux pour voir s'il n'y a pas d'autres situations qui doivent être détectées par mesure de prudence, parce que elle veut donner du sain vraiment partout. Donc c'est comme ça qu'elle évolue et c'est comme ça qu'elle veut que nous travaillons. Donc ñu ngi sant bu baax Serigne Béthio. Serigne Khadim vétérinaire la, di vétérinaire kenn ci vétérinaire yi soxna si, ànd ak sama élément yi aussi, sama naataango yi may liggéeyandool, sama équipe bi muy Pape Ndiaye mi ngi nii, ak yaa aussi Joriñ bi itinérant, ingénieur aussi des travaux d'élevage. Ñu àndandoo liggéey bi. Donc saa su ne liggéey bi mooy di saytu. Soxna si dafa bëgg li muy joxe muy sell fépp, raison pour laquelle nag yi fiy indi aussi faaw ñuy xool ndax indaalewul ay feebar, ndax chaque année ngeen gis ñuy dugg ci kër yi di vacciner waa ministère de l'élevage. Donc loolu nañuy saytu di xool ndax nag yi indiwul ay feebar, lu ci mel na ay dermatose nodulaire contagieuse bovine, lu mel na ay peste équine, peste des petits ruminants. Yooyu yëpp ay feebar yi nga xam ne dafa jar a saytu, ay dermatose, ay pneumonie, ay xeeti feebar yi nga xam ne day wàllaate. Donc day bëgg ñuy saytu ko ba segg ko, lu mat a éliminer ñu éliminer ko. Li nga xam ne dafa jar a ber, suñu ñortee dara ci yow ñu def la en mettre la en quarantaine, ber la ba say jour d'observation mat. Su fekkee 10 jours la wala 7 jours wala 15 jours, ñu observé la ba nga xam ne dara feeñul ci yow, doogam lay dugal ci biir nag yi. Noonu daal mooy liggéey bi, fexe ba lu sell rek di fi génn. Jërëjëfati Serigne Béthio, ñu koy sant bu baax a baax, lépp moom. Yaa ngeen jëf, merci bien, merci bien, merci bien.
Ni mu ko waxee ci français noonu laa koy traduire ci wolof. Soxna Aïda Saliou, ni ma leen ko waxee, li jëf ji di rëy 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 ci ñun la rëy, waaye rëyul ci moom. Te bu ko defee nii mu ko defee ba noppi, noppi na ca, pare na ca, ma ngay xool leneen, ndax moom xamul lu ko ñor. Drapeau Serigne Béthio bi du laa suuf mukk te du ko musa laal, day folte ca kaw. Dama ne la nag yi amul benn bu ci silmaxa na leer, amul benn nag bu ci am gaañu gaañu. Moom moo dem ba Mali ca ban ba, ku ne xam na ne ci nawet la ñu nekk, moo dugal boppam, xuusal boppam, njaabal boppam, tànnal boppam nag yi. Amul benn nag bu ci silmaxa amu ci, amul benn nag bu am góom, amul benn nag bu am gaañu gaañu. Nag yi sell la fi indi, gileem yi set yu sell la fi indi, ndax moom li muy jëfandikoo loolu bëgg nit ñi di ko jëfandikoo. Moo def fi mu ne nii may wax, dégg lii teral na ma Soxna Aïda Saliou, yaa ngi dégg. Kon loolu soo amee daa mat di leeral. Nag yi set nañu, nag yi sell nañu, nag yi duñu jëw, nag yi maandu nañu, nag yi siisuñu, soxoruñu. Xamul tax di koy borom lañ jël mi Soxna Aïda Saliou dëgg-dëgg Serigne Béthio. Soxna Aïda Saliou yàlla na fi yàgg te wër. Teral ma nag yi. Ayda ayda ayda.
Kàddu yi am solo rek yoo xam ne dégg ngeen ko.
Lu ne fa kenn du ko jeex. Ba baax na.
Mu génne ko man ko fii nga xam ne tey moom moo fi nekk. Dégg ngeen kàddu yi moom la génne ci mu nekk ay kàddu yu am solo yoo xamante ne nii rek lii mooy waral ni hygiène dafay am, parce que tey nit Boo koy jox mu lekk rek, faaw nga jox ko lu set te leer. Donc yéen a ngi gis noonu xar yi ak yéen a ngi gis nag yi noonu ñu tàmbali di génn. Donc mu nekk nag loo xam ne rek moom la ñu fas yéene ànd ak yéen durant cette journée bi yëpp, nii lay fas yéene demee. Dañuy daal di ànd ak ñoom nag ci li nga xam ne mooy liggéey bi soxna si woote, daal di ci ànd ak taalibe yi, ànd ci ak mbokku taalibe yi Cheikh Béthio yi rek ci ànd.
C'est bon, mi ngi baax. Aïcha Mira, gis nga li nga xamante ne rek mën na nga tuddee convoi démb. Mu ngi noonu nag, mu nekk nag loo xamante ne macha Allah, moom soxna Aïda Saliou mu nekk koo xam ne rek lu mu miin la daal di defati. Mu nekk loo xamante ne rek macha Allah ñëpp dañ ko ci daal di rafetlu. Dégg nga sànq vétérinaire bi li mu wax ci li nga xamante ne noonu la ñuy toppatoowee li nga xam ne rek moom moo di nag yi, ndaxte kat ñam boo koy joxee dafa war a sell.
Day set, dëgg la.
Te yaakaar naa ni macha Allah comme ni mu ko waxee rek, ni mu ko daal di décortiquer, gis nga tey li nga xamante ne moom moo di nag yi, te gis nga safar gi day door a tàmbali, moom soxna si def lii.
Très important.
Kon bu màggal gi ñibbisee, moom lan la fas yéenee def? Mu nekk nag lu am solo loo xam ne tarkaal la, mu ngi noonu.
Donc Aïssatou, mu nekk lu am solo loo xam ne soxna si chaque année da koy def rek, mais ñu ci bari ñu ngi doon wax naan dafa teel a dàq. Est-ce que tamit yaakaaroon ni xëy na peut-être bëgg a teel a def li muy def moo tax mu teel a dàq?
Loolooy yoon. Est-ce que amul yeneen surprise?
Naam, maa ngi waaxu de.
Est-ce que amul yeneen surprise yoo xam ne mu ngi koy waajal? Ndaxte màggal gi moom voilà, ñu avancé ba ci kanam.
Ci kanam, waaw, ñu avancé ba ci kanam. Donc alors mi ngi noonu mu nekk loo xam ne rek tey moom la ñu fas yéene ànd ak soxna Aïda Saliou, dëgg-dëgg Serigne Béthio, tey moom la ñu fas yéene àndal. Donc yéen a ngi jàkkaarloo ak naki noonu ñuy daw fas yéene dugg nag biir Mbuur, fépp foo xam ne rek tey taalibe soxna si mu ngi fa, dinañ fa jaar ngir amal li nga xam ne tey moom moo di dàq nag yi. Donc bu leen donc mi ngi noonu yéen a ngi seen gaay ci kanam gi nële, mu nekk ay ñoo xam ne tey ñoom ñoo fa nekk ngir amal liggéeyu soxna Aïda bi. Dégg nga, jërëjëf am problème.
Dina dawal Aca continuel.
Donc mu nekk loo xam ne lu am solo, loo xam ne lu am solo la.
Moytul dëgg ay neefere nag dégg
Yéen a ngi dégg noonu mu naan Cheikh Béthio jërëjëf. Gaa yaa ngi ci kanam, dañuy def le tour rek pour mën a jot taalibe yi.
Mira moytul sa daal dagg, moytul neefere yi. Mira, fi ñu toll nii mooy kër Soxna Adja.
Mooy soxna Adja, waaw.
Waaw, aca.
Ci mu nekk kenn benn buntu ci soxna Aïda Saliou. Ñu ngi di romb buntu këram, yéen a ngi dégg noonu sëñ Béthio jërëjëf ji foo tool di ko dégg. Donc kon yéen a ngi jàkkaarloo ak buntu kër soxna Aïda Saliou, yéen a ngi jàkkaarloo noonu ak ñoom ñi nga xam ne tey ñoom ñu noonu di wax Cheikh Béthio jërëjëf. Yéen a ngi koy gis noonu en l'image. Ñu jëkk a jaar nag ci buntu kër kenn ki nga xam ne rek benn buntu la ci soxna si, ginnaaw bi ñu defee départ bi fële. Donc yéen a ngi seen gaay yi noonu ñuy kër soxna Batoor a ngi noonu. Ginnaaw bi ñu rombee kër soxna Saliou, soxna Aïda Saliou, dañ cee teg kër soxna Batoor. Donc dañoo njëkk a jaar ci ñaari buntu yooyu nga xam ne rek ñoom ñoo ànd ak soxna Aïda Diallo ci liggéey bi nga xam ne sëñ Béthio moo ko jël teg ko ci seen loxo. Donc yéen a ngi gis gaay yi toll nii nag safar gee jub si, di naan bu weer bi teroo moom xol murid yi yëpp ay neex, waaye tamit soxna si moom it bu génnee lii rek xol murid yëpp ay féex, ndax da koy defee ak bëgg,
Daa waroon dem fee toog rek xaar. Ñu jëm sax yoon bi day gudd de, dafa sori.
defe ko ak loo xam ne
Waaw. Teel ko ko wax mu kuy ko, sinon day dafa gudd de.
mu nekk loo xam ne rek tey lu am solo la, loo xam ni ñu nekk.
Ko defee Mira mën na gérer micro bi rek.
Donc yéen a ngi seen gaayaa ngi noonu ca kanam, ñoom gaayaa ngi noonu ci kanam bi ñu jàkkaarloo ak kër soxna Batoor lañu romb ñu nii. Nekk nag lañ jot mu nekk liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la, ndax li may faral di wax rek mooy dama naan joxe ci xol la, te comme joxe ci xol la nag, yow mi koy joxe boo amee yéene génne ko rek day neex. Toog fa dëgg yàlla am du sonn du tàyyi ci liggéey bi nga xam ne sëriñ bi moo ko jël jox ko ko, boole kook ay mbokki taalibe ñu ànd ak moom ci liggéey bi. Mu nekk liggéey bu am solo boo xamante ne nii rek Waaw, moom lañ bëgg nii. Waaw, donc d'accord. Donc mu nekk loo xam ne rek instant bi tey moom la ñu nar a àndee ak yéen fii biir Mbour. Yéen a ngi seen gaay yi noonu nga xam ne tey ñoom ñooy téye nag yi pour ngir affaire yi bañ a am benn débordé. Donc mu nekk ñu ngi nii, gaa yaa ngi nii, buntu kër boo romb rek dañuy génn. Ah, maa ngi ñëw. Waa dañuy génn rek di def li nga xam ne parce que dañ ci yàgg di ko gis mu koy def. Donc mu nekk mbégte ak ñoom, nekk ak ñoom ci bànneex ngir jëlee liggéeyu Serigne Béthio bii nag daal di fas yéene ànd ak mbokk taalibe yi jëmale ko ci màggal gu mag gi nag, ndax ku nekk xam na ni nag Serigne Béthio ci keppaaru Serigne Saliou la nekkoon. Donc kon tey bu Yàlla defee mu làqu bàyyi fi ak njabootam, njaboot googu continuer di def lii nga xam ne rek sëñ bi moo ko doon def ngir jëmale ko ci màggalu Tuubaa gi. Donc yéen a ngi seen li ngeen jàkkaarloo lépp ay nag la, lépp ay nag la, te amu ci benn nag boo xamante ne nii rek am na gaañu gaañ wala mu am feebar wala dara, parce que sànq dégg ngeen vétérinaire bi li nga xam ne tey moom la ñu jot a expliquer par rapport ak li nag yi doxee, parce que dina fexe ba bépp nag boo xam ne rek dafa am tawat dañ lay isolé, ku am gaañu gaañu dañ lay isolé, doo ci bokk. Donc yéen a ngi seen ful bi nele ci biir ñuy ñëw ba tey nag yi la nii nag, te gileem yi ñu ngi ci ginnaaw. Donc sànq bi ñuy départ gis ngeen li nga xam ne moo di dàqu gileem yi war a topp suñu ginnaaw. Yéen a ngi seen ful bi nii nga xam ne fulu nag la, ñu daal di fas yéene ànd nag ak mbokku talibé yi, ànd ak ñi nga xamante ne nii tey ñoom ñoo bokk ak soxna si liggéey bi. Mu nekk lu am solo ñu waajal màggalu Tuuba, ndax nag màggalu Tuuba gi dañu ko commencé ci xar wala gileem, xar ba ci gileem. Donc moom kon kii nga xamante ne nii rek tey moom mooy soxna si bàyyiwul dara, lépp loo xamante ne nii rek lu waay di soxla la ci wàllum bernde, boo ñëwee fii incha Allah di nga ci am lu ama solo. Ndax nag ku dem ba Mali wuti xar, wuti nag, wuti gileem, wuti lépp, kooku bëgg na bernde ni joxe ñam dafa bokk ci moom. Moom lu xew da ngay gis da ciy génn ak doole, génn ci wane ci ngëm-ngëm, wane ci fas-fas, wane ci fulla, wane ci fayda, waaye wane ci tamit ni dafa bëgg tey fii nga xamante ne nii tey fa la Cheikh Béthio tegoon liggéeyam bi ba yam fa, Yàlla def mu jóge fi, mu jox sa mu jël liggéey bi tegaat ko ci soxna si di soxna mu fas yéene àggale liggéeyu Serigne Béthio Thioune bi. Donc kon nii rek la mën a demee. Donc yéen a ngi seen noonu gaay Fall, maa ngi lay nuyu de, jërëjëf Cheikh Béthio. Donc day soog a génn, day soog a génn. Xam naa buñ demee ba ci kanam incha Allah dinañ ci jël ñenn ñi nga xamante ne nii rek incha Allah dinañ ñu mën a waxtaan ak ñoom ci événement bi nga xam ne dafa ñëw muy màggalu Tuuba, daal di soxna ay des daal di génne li nga xam ne da koy def comme ni mu koy faral di defee ci yenn événement yi, lu ci mel ni 17 avril, gàmmu, lépp loo xamante ne nii rek pour berndeel la, soxna si da ciy génn di ci bay waaram moom tamit bu baax a baax a baax. Donc alors ñu ngi noonu, ñu ngi siin nii ci biir nag yi, ñu ngi noonu. Teewul nag yi ngeen gis ni, mais caravane baa ngi ne ci kanam tamit, fépp foo romb rek ndeysaan da ngay gis ñoom ñëpp ñu génn di ànd ak soxna si nga xam ne tey moom moo ñu dajale fii, ñu fas yéene bokk ak moom li nga xam ne moom moo di dàq nag yi fii ci màggalu Tuuba. Léegi mu ñëw moom nag daal di ñëw, ku ne xam na ni màggal gi li ci des bareetul, te bu ñu nee màggal ni bernde. Donc comme moom nag léppam bernde la, léppam dimbali jaam Yàlla yi la, waaye léppam it bëgg liggéeyu Serigne Béthio bi nekk ca kanam rek. La mu waxoon ba léegi loolu lay def, muy drapeau Serigne Béthio bi du mës a laal suuf. Donc moom lay def nii, musul laalagul suuf.
Duñ dugg côté bi. Voilà, bi baax na. En tout cas yéeme na de.
Doy na waar de.
Doy na waar de.
Waaw.
Te gis nga li ne suñu ginnaaw moo ëpp li nekk suñu kanam. Day woon ni Cheikh Béthio amul maas.
Te li ci gën a doy waar mooy ay satu gileem yaa ngi fa de.
Lool wax nga ko. Gis nga sànq bi nag yi génnee, à côté am na ay gileem yoo xam ni amaana départ guñu woon ko, dana leen di gileem yaa ngi ci ginnaaw. Te lii lépp ci présentation bi rek la tey. Kon bu fekkee dafa am yeneen yu war a ñëwaat te màggal gi des na miira, ah tarkalla, loolu dina neex de.
Laf cat la, laf cat la. Xam nga nit moom boo bëggee joxe, boo tàmmee joxe, doo xamee joxe lu ndaw.
Te soxna si, ku nekk xam na ni joxe mooy yëfam, ku nekk xam na ni togg bernde moom mooy yëfam. Loolu la bëgg, dina fexe ba kenn ku ci nekk rek li nga ci bokkee rek mu waggeere la noonu ba boole la ci liggéey bii nga xamante ne nii sëriñ bi moo ko joxoon, mu ànd ci ak mbokk taalibe yi, waaye ànd ci ak ñaari buntam yooyu nga xam ne rek fépp fu mën ci nekk rek day ànd ak ñoom. Donc ba tey ñu ngi nii, ñun instant bi ñu ngi ci commencement bi, mais tey li ci ginnaaw moo ëpp li nekk ci kanam. Maanaam lii kenn mënu ko estimer ci yaatu gu mu yaatu, waaye tamit kenn mënu ko estimer ci macha Allah nag yi taaru bu ñu taaru, macha Allah, ak ni ñu toll ak ni ñu mel. Parce que gis nga nit dina jug di joxe benn affaire, mais tey day jël la muy joxe rek joxe ko, du xool lu mu toll, du xool lu mu am, du xool loo xamante ne nii moo nekk ci. Mais yow ki ne dama lay jox nga lekk, mais li ma lay jox nga lekk damay fexe ba mu set ba pare ma soog la koo jox, kooku kenn mënu koo fay. Parce que tey gis nañ fi ñoo xam ne ñu bari ñu ngi génn di joxe, mais duñu xool ndax liñ lay jox war nañ la koo jox wala waruñu la koo jox, duñu xool ndax liñ lay jox jig na la wala jigu la. Mais tey moom en personne ak ñii mu boole, parce que gi vétérinaire bi mu jël leer na la ni xar yi nag yi yëpp ngeen gis ni saytu nañ ko ba xam benn bu ci nekk li nga mën ak la nga mën, saytu nañu ko ba xam benn bu ci nekk ndax da nga am feebar wala amoo feebar. Donc kon macha Allah mu nekk loo xam ne lu ba tey ñu ngi Mbuur. Tey moom journée bi soxna seeka moom, soxna si moom, soxna seeka moom. Donc mi ngi noonu, nekk journée boo xam ne tey ñun la ak ki nga xam ne moo di soxna si parce que ne ànd ak moom. Caravane baa nga noonu ca kanam, waaye teewut gaa yaa ngi nii di dox, jàngkatu xasida yi foo fekk da ciy am mbir mi day amaale ay jàng xasida, gaa yi ñoom ñooy jàng xasida.
من كان
Ak donc mu ngi noonu, yéen a ngi seen noonu drapeau bi la ñu tàllal noonu ci kaw, muy drapeau Serigne Béthio bi. Ginnaaw bi ñu dégloo ñi nga xam ne tey ñoom ñooy jàngkatu xasida yi, donc yéen a ngi seen nag yi noonu, ful bi mu ngi ci ginnaaw. À chaque fois dama leen wax ne leen li nekk nii ci kanam ngeen seen, waaye tey buñ fi doon xaar la nekk ca ginnaaw, amaanaam fii ma taxaw nii di wax ak yéen 2 heures dina ma fekk te du tax li ci ginnaaw jeex. Donc mu nekk loo xam ne kenn mënu ko estimer, da ngay xool ba fa sa bët yam nga bàyyi. Donc mu ngi noonu. Tey nag ñu ngi fii comme ni ma koy waxee chaque jour rek, liggéey day ànd ak passif, waaye liggéey day ànd ak cawarte, waaye liggéey day ànd ak ngëm, waaye liggéey day ànd ak taar, waaye liggéey day ànd ak set, liggéey day ànd ak silwise. Donc mu nekk liggéey bu set, bu taaru, bu silwise, bu am doole, laf cat. Soxna si daal, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, am gaañu gaañu, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm Diallo, Yàlla na ko Yàlla may jàmm, ndax nag lii wax fa dëgg Yàlla chaque année mu seral xol yi. Soxna si ci xol ci bégal jàmm Yàlla yi la dëkk ci macha Allah. Donc jànkatu xasida yi ngi fi, xiin baa ngay bàq, lépp a fi am fii. Dama neex lii, da ngay ñëw am joie de vivre, ndax da lay dugal ci diine, wan la ni leen lii boo koy def danga koy def ak fierté ak ngëm-ngëm ak bëgg. Soxna si Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér gu yaram. Aïda Saliou Thioune, jërëjëf Thioune, jërëjëfaat Thioune. Yéen a ngi dégg noonu xasida yi. Soxna Aïdara façon communication bu ne am na ko. Soxna Aïdara liggéeyam bi Yàlla na ko ci Yàlla defal jàmm, liggéeyam bi Yàlla na ko ci Yàlla may ndam. Ñu lay def ngay xooli sa yaram bi day daw, ndax lii xol moo koy def. Nit dina am bëgg a joxe te xolam may ko ko, nit du am Bëgg a joxe xolam may ko ko, waaye nit am ba pare bëgg a joxe xolam may ko ko, kooku mooy soxna Aida. Moom guraloo bi la tool, guraloo bi la teggi. Waaye nag ànd ko ak mbokku taalibe yi nga xam ne saa yu jógee rek ñoom it ñu daal di jóg ànd ak moom, muy góor, jigéen, mag, ndaw, ñëpp ànd ak moom, mu def ci ñoom diine, def ci ñoom ay valeur, def ci ñoom gëm, def ci ñoom dëgg, def ci ñoom bëgg liggéey, def ci ñoom gëm sab sëriñ, waggal sa sëriñ. Donc kon soxna si deseelatul mbokku taalibe yi dara. Mbokku taalibe yi ñoo war a comme ni ñu koy defee nii sawar ci liggéeyam bii lool, ànd ci ak ñoom. Donc yéen a ngi seen noonu nag yi di ñëw, ci digg bi nii la ñu nekk ci yaa ngi ko xas day, waaye à chaque fois rek yéen a ngi seen drapeau bi. Challenge bi mooy lan?
Challenge bi tey xam nga mooy lan? Xam ngeen tey la mooy challenge bi?
Déedéet, yow lañ koy laaj.
Nag yi amul benn bu ci silmaxa. Nag yi amul benn bu ci am góom. Nag yi set nañu. Nag yi sell nañu. Nag yi yaru nañu, du koy borom lañ jël. Loolu la challenge bi.
Loolu challenge bi. Donc mi ngi noonu, dégg ngeen challenge bi. Mu nekk challenge bu bees sax. Yéen gars yi neen ko gaaw challenge balaa ñuy màggali nag. Wax na dëgg nag, lii nii ma gis fii, man saa yu ma ñëwee damay gën a yéemu man ak Sëñ Béthio. Saa yu ma ñëwee damay gën a yéemu. Donc mi ngi noonu, mu nekk lu doy waar, liggéey bi daal di tàmbali nag, ndax nag ñu ne la màggal la 13 la, màggal gi des 2 semaines, ñu ne la mercredi bii di ñëw bi si topp, yow nga génn ak yéene, génn ak xol, teel a génn nii, naam, teel a génn nii, te moom day daw, dafa ragal nag yi.
Gaa ngi pelloo fii. Gis nga nag yi, Mira, gis nga nag yi, tarkal de, gis nga mbooloo mi, gis nga Madinatu Salaam nag ñëpp a ngi génn, macha Allah, ñoom ñëpp ñu ngi wane li nga xamante ne rek moom moo di seen cofeel jëmale ko ci li nga xamante ne rek moom moo di la présentation des bœufs, ci li nga xam ne mooy mbégte bi. Waaye sànq bi ñuy gee romb, yaa ngi gis soxna Adja ndeysaan mi ngi génn taxaw ci buntu këram itam di am cofeel ci li nga xamante ne rek moom moo di présentation des bœufs bi nga xamante ne tey tarkal la def nañ ko fi nga xamante ne rek moom moo di Madinatu Salaam. Gis nga kuréelu xasida bi, macha Allah, ñu ngi noonu di ko yëkkati, mu lay wan ne daal tey Mbuur mbégte rek la ñuy gis ci xar kanam yi nga xamante ne rek moom moo di ci taalibe yi, ndaxte kat nekk na lu am solo loo xamante ni macha Allah. Gis nga dox bi dañuy dox di ànd ak nag yi, gis nga li nga xamante ni rek moom moo di mbooloo mi takku bi ne suñu ginnaaw. Alors ñoom ñëpp nag ñu génn uniquement rek fas yéene waajal li nga xam ne rek moom moo di mbégte mi di bés. Mira, ñëwal nii, li nga xamante ne rek moom moo di 18 safar. Ay ca, gis nga leen noonu, ñu ngi noonu suñu ginnaaw di ñëw, macha Allah, façon race bu ne am na fi. Mu nekk nag loo xamante ne soxna Aïda Saliou moom Cheikh Béthio, moom dëggi dëggi Cheikh Béthio, mi ngi waajal bésu Serigne Touba bi nga xamante ne dafa fas yéene santale suñu borom ci li nga xamante ni rek moom moo di mbégte mi, di ko dalee ci ginaar, ci xar, nag ba ci gëléem. Mu nekk nag bis bu spécial boo xamante ne c'est annuel. Ku wax 18 safar xel yëpp dem ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, waaye itam ku wax 18 safar xel yëpp day dem ci Cheikh Béthio jaamu Serigne Saliou, ni mu daan dàqee nag yi jëmale ko ca kër Serigne Saliou ba foofee nga xamante ni moom moo di Jannatul Maxwa. Tey soxna Aïda jël li nga xam ne rek moom moo di relève bi di ko def ci li nga xamante ne moom ak ki nga xamante ne mooy Cheikh Béthio, moom jaamu Serigne Saliou ba, na mu ko daan defee, soxna Aïda di def li ni mel. Loolu c'est à saluer. Mu nekk nag lu am solo, dajale nag ñëpp ay jeunes lañ, ñoom ñëpp ay ndaw lañ, ñoom ñëpp ay ndaw yoo xamante ne yu am engagement ak détermination, ku ci nekk yor sa métier di jëf ci li nga xamante ne moom mooy addiya gi.
Intellectuel, effectivement. Pare li ma gën a neex ci taalibe yi, ñëpp intellectuel, xale yi jàng nañ, set nañ, silwiise. Loolee nag soxna si moo ko def ci ñoom. Mu nekk benn jàngat boo xam ne rek, mu nekk benn jàngat boo xam ne bu am solo la, ndax nit mun na la yor nii ci këlam rek te du def ci yow ay valeur, intérêt rek lay xool. Mais soxna si amul fii tey benn taalibe boo xamante ne nii rek yow silwiise woo, bëggoo sa bopp, xamoo lu baax. Fii ko fekk nga xam ne ku bëgg boppam la, ku xam lu baax la, te ku nangoo liggéey la, ndax lii liggéey xol la. Imaginer naaj bi tàng, la ko jara ko jar. Maanaam tey boo nekkee ci yoonu murit nga di ci def lu baax, di ko ci wax, di ci dox, Nit ñi topp sa ginnaaw di liggéey ak ñoom, duñu xam heure, duñu xam jour, duñu xam date, amul arrêt.
Amul arrêt.
Ñoom dañuy bëgg à chaque fois yow nga di leen sant, ñoom ñuy def. Donc moom nag foofu la taxawee, muy jël drapeau bee ngay seen drapeau Serigne Béthio bi, mu ne woon du mës a laal suuf, te boobu ba léegi fa dëgg yàlla am Aïssatou drapeau bi laal suuf, ndax soxna si événement bu ñëw da koy jëfee.
Dëgg la, ma ngi koy jëfee. Macha allah, li nga wax am na solo. Nee naa ko liñ ciy yokku rek moom moo da nga wax lu am solo. Gis nga ki nga xamante ni moo di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ku ànd ak moom te muy dëgg ci yow, yaakaar naa ni ren ba déwén boo gisul changement xamal ne ca la nga ne doxut. Waaye moom macha allah dafa xam ay taalibeem, xam ñu koy jëfal moom Cheikh Ahmadou Bamba, ba lu ko waay fay rek, ba lu ko waay defal rek, bis bu la fayee rek nga xam ne moom sang boobee daal dina lay fay. Soxna Aida nag ci loolu la nekk nag, mu nekk nag lu am solo, ndax lii gisoo fi benn jigéen bu koy def, ndax ni mu koy defee def na ko daaw, def ko daawaati jéeg, ren mu def ko, te itam at yi di ñëw incha allah nii la koy wéy di defee. Mu nekk nag loo xamante ne am na solo, ndax gis nañ dëkk bi métti bi mu métti, waaye teewul ku dajale lii nga jàpp ne nag xel dal na, xel dal na.
Yaa mës a gis ku woote naan kaay leen ñu lekk? Yaa mës a gis ku woote naan kaay leen ñu lekk? Amul rek dama woote naan kaay leen ñu lekk, ndax lii moom mooy kaay leen ñu lekk. Foofu àggaguñ te liñ dox bari na, te li ma jaaxal mooy man li ñu li romb ni dafa bëri, waaye la ca ginnaaw mënoo ko estimer Aïssatou, mënoo ko estimer.
Est-ce que nekkul li des li des
Donc kon nañu jàpp ne rek tey fii nga xam ne tey moom moo di Mbuur, ki nga xam ne rek bu wootee àdduna bi yëpp ay génn, ki nga xam ne tey bu wootee ngir jëf, wala ki nga xam ne tey bu wootee ngir liggéeyub Serigne Touba Xaadim Rasul, waaye ngir liggéeyub Serigne Béthio bi nga xam ne tey ci keppaaru Serigne Saliou Mbacké la nekkoon, mu wane ginnaaw bàyyi fii ñi nga xam ne tey ak njabootam la, ñu topp ci ginnaaw ki nga xam ne moom moo di Soxna Aida, daal di koy booleeg ñaari buntam yooyu nga xam ne rek saa yu jógee ñu jëf.
macha allah
Fuñ jëm laay wër nii, fuñ jëm ci Mbuur, ñun dañoo ñëw, ñu nañ dem rek, xam ñu fuñ jëm, dañuy dox rek, ñun nañ dox rek, nañ dox, ndax lii boo ciy dox doo yëg sonnaay bi, ndax xol bu féex ngay àndal.
dañoo réer, dañoo réer, ña ngay dox rek. Dëgg la, effectivement
Gis nga murid dafa maanaam liñ naan boo gëmee Serigne Touba sa da ngay oyof, te lii da ko wane, lii oyof la, ndax ñu ngi dox boobu ba léegi bañ dalee dox yàgg na, mais newuñu onkooguñu, parce que li ñu gis nii tam jëm ci ak cofeel, te li ñu gis nii tam jëm ci màggalu Touba gi day tax rek fii fépp ku génn ku ci nekk sa xol day sedd.
dañ koy def ak cofeel.
Soxna Sall dañ koy ñaanal rek, yàlla gundal fan bi, ndax nag ñu mel nii fa dëgg yàlla am nañ leen soxla ci yoonu murit. Waaw.
Tarkalla, li nga xam na solo, ndaxte moom soxna si lépp lu muy def rek da koy ànd ak cofeel, te cofeel dafa am solo ci li ni mel, rawatina nag mu daal di andi yeesal gi, yeesal gi amaana di renouveler lépp loo xamante ne rek Cheikh Béthio def na ko, mu jaaraat ci ay œuvre am, jaaraat ci tànkam, ndaxte tey bu ñu gisee géttu nag xel yëpp day dem ci ki nga xamante ne mooy naaru Maam Bambi di sangum Serigne Saliou bi, jaamu Serigne Saliou moom Cheikh Béthio Thioune. Heure bu màggal Touba jotee képp kuy murit sa xel dina dem ci moom.
Ñun dañuy wër ba ngoon
Ndox bee metti faw ma xëxët.
mais sori te dañuy soog a commencé.
Donc nekk na voilà, nekk na lu am solo loo xamante ne moom jàmbaar la. Nga ni ma, nga ni ma, ah ah, nga ni ma,
Ku mën na def, ku mënul te nga toog jëf jëf yoon wi jëf la, yoon bi dooy wax. Barki Serigne Saliou, màggalu Serigne Touba gi nan dem rek.
tey loo yëg?
Barki Serigne Saliou, sama xol dafa sedd, dafa bég. Barki Serigne Saliou, sama sang Soxna Aida moo man, moo bu doole. Dama ne kii moo man, moo bu doole, kenn yebu ko, góor yebu ko, jigéen fontoowu ko. Nan dem rek.
Lii nii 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 doy na wa.
Dama ne Serigne Béthio nee na dina leer ni bëccëg. Barki Serigne Saliou, jërëjëf Serigne Béthio.
Ay ca jeex na tàkk. Ne waaw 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 waaw, da ngay seet lii rek cofeel gi Mira mbégte la.
Oh, soxna yàlla na fi yàgg te wér, soxna yàlla na fi yàgg te wér.
Fi mu toll nii ñëpp a fekk, ñëpp a fekk ay sa ñëpp a fees.
Waaw, ñëpp fees, waaye ma ngay taw de, ba xam nga loolu
Mais man damaa xawoon xoos, waaye bi ma doxee nii gis nag yi génn, damaa suur, ndax yii nii boo koy gis sa xol bi day sedd.
cofeel gi la.
Man ñu naan xol bu féex nga koy defee, te soxna si xol bu féex la koy defee, ndax lii xol moo koy def. Joxe ci, joxe ci.
Barke Serigne Touba, tapatale live bi wala ma dagg ko, tapatale live bi na yéeg wala ma dagg ko. Barke Serigne Béthio, maa ngi daw rek dimbale ma leen lii jëf ji.
Yaay daw rek.
Barke Serigne Touba, màggal lii moo tax ñu naan màggal, lii la ko Serigne Béthio jàngal, lii la xam, ci lii la ne, ku ne ci leneen jëlal ak sa leneen. Soxna Aida ci lii la ne di sant Serigne Béthio. Barke Serigne Béthio, lii ay màggal gi, lii ay màggal.
Lii màggal gi. Murid yi fu mu toll nii, xam nga li moom benn ñaar ndax naan bu weer bi teroo xolu murid yi dafay neex.
Ba xam nga ne ñi dañoo pare, ba xam nga ne ñi dañoo pare.
Ñi pare nañ bu yàgg, te gis nga ñii nii nag ndeysaan dañuy jël seen moto def ci gasoil bu doy pour fas yéene ànd ak ki nga xam ne moom moo di soxna.
Dëgg la,
Gis nga Aïssatou bëgg rek kay bëgg.
wallaay
Gis nga lu dul dëgg du yàgg. Lii bu fekkoon naxee mbaay la kon tas na bu yàgg.
Ba xam nga ni Serigne Touba ci xol leneen da ca xajut.
Leneen xaju ca.
Gis nga Cheikh Béthio dafa jeexoon ci Serigne Saliou. Cheikh Béthio boo gisee ñi nga xamante ne sax duñu ay taalibeem ñu bëgg ko, dañ naan la ni mu jaamoo Serigne Saliou moo ko may li mu am. Li may wax saa su ne, Cheikh Béthio dem 100 ans taxul jëfam fay, day mel ni jëfam saa su ne présent.
Du ay naxee mbaay.
Moo tax dañ naan Cheikh Béthio l'absent le plus présent, parce que màggal Touba xel lay dem ci moom. Gis nga 17 avril ni mu mel, heure bu jotee da nga naan ndax Cheikh Béthio est toujours là, te il est toujours là. Moom soxna Aïda mu ne nag xaaral ma yeesalaat cofeel gi, àndaat ak mbokku taalibe yi, du ko jëfee moom jaamu Serigne Saliou ba Cheikh Béthio na mu ko daan jëfee ci li nga xamante ne mooy ci nag yi, ci gëléem yi, ci xar yi, ci ginaar yi, bàyyiwul dara, bàyyiwul dara.
Ginaar yi, bëy bëy lépp lay moom lépp lay jënd, moom bawul dara.
Ndax boo ñëwaan fi nga xamante ne rek moom moo di Madinatu Jannatu, da nga fay gis lépp loo xamante ne rek dañ koy jëfandikoo.
Pour bernde la.
Boo ñëwoon ca gétt ga foofee nga xamante ne rek moom moo di ca penc ma, lépp nga fi daan fekk. Tey moom mu jëfe lii, ah loolu ab cant la.
Waaw, ba pare ay satu dañuy delluwaat tuuti ci ginnaaw, ndax temps yi ci ginnaaw dafay woote arena duy ko ba mu fees, daal di koy duppee matal fas soog a màggali.
Waaw, waajal màggal. Waaw, te avant tabaski, xam nga loolu yombul, ndaxte bu dee tabaski ñëpp dañuy waajal tabaski.
Kon moom dafa màggaloon ba pare. Avant tabaski la woon. Yombul.
Bu ne tabaski ne xar, bu ne tabaski ne denrée, ndax kër yi day metti.
Day metti xotti ñëw.
Moom taalibe yi di jaayante lu toll ci ay millions.
Waaw.
Mira day teg temps, ay sa teg temps, keneen ñëw teg temps. Xam nga tey ñooñu dañoo noppi balaa dara xew. Te tey Sëñ Tuubaa ku ko defal mu fay la de.
Dëgg la.
Moom Ahmadul Khadim, moom mi nga xamante ne le serviteur éternel Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, la mu may ay toog may ko de 7 ans 7 mois 7 jours.
Lu leer nga wax.
Ah kooku toogul woon di nelaw. Cheikhul Khadim mouchoir ba wat. Kon xam nga ne loolu mbégte la. Tey Serigne Bamba tey jii bésam bii heure bu dellu si waatee day mel ne tey lañ ko yóbbu woon Gabon. Kon tey jii ku ko ci jëfal, ah bu la fayee nga xam ne fay na la.
Nga xam ni fay na la, fay na la.
Te itam ki nga xamante ni moom moo di Cheikhul Khadim day fay soxna Aïda.
Fay ko moo tax lii rek saa yu ñëwee mu yokk. Ndax nag nit boo nekkee ci benn affaire di ca sonn di ca daw, boo ci gisul yokkute gisoo ca avancement bàyyil. Mais soxna si da koy defe ak yéene, defe ko ak xol, defe ko ak ngëm-ngëm, defe ko ak xol bu féex. Ndax nag joxe ci xol la de. Lii li caaxaan génnewu ko, coomo génnewu ko, lii alal la.
Wallaay wallaay,
Xaalis mooy dox ni ci mbedd yi nii. Boole kook nag ay boole kook nag ngay nga di leen faj. Man xam nga lu gën a neex mooy kaa ma jox la nga lekk, waaye li ma lay jox dama koy xool ba xam amul benn feebar ay satu ma soxla koo jox.
sell sell.
Loolu fu ma am.
Xam nga tey togg bu set dafa am solo, rawatina kuy toggal ay milliers de personnes. Te gis nañ Mbuur ñi fiy ñëw, kenn mënu leen natt, kenn mënu leen lim, ay milliers ngay mën a wax. Kon tey jii ñooñu bàyyi seen kër ñëw ci yow, yaakaar naa li ngay lekk nga leen di war a jox. Te noonu la ko jëfee. Li koy firndeel mooy togg àjjuma yi. Yàgg nañ ci ñëw te gis nañ togg àjjuma yi Mira ni muy demee ci sell ak set. Jeudi 0 heure lañ koy commencé, vendredi balaa 13 heures ñu pare.
Ñu pare.
Kon xam nga ne kooku teg na ay cellules yu am solo yoo xamante ne rek ku ci nekk di nga bay sa waar, soit ci communication, soit ci sanitaire, soit ci hygiène, soit ci santé. Te dafa nekk lu am solo loo xamante ne ni mu mel ci noonu Tuubaa itam boo demee noonu la fay mel.
Noonu la fay mel.
Ndax màggal gi li muy recueillir ci doomu aadama, des milliers de personnes, kenn mënu ko compter. Rawatina nag yi nga xamante ne danga leen di yefal, danga leen di dundal, ndax itam ñoom am nañ ay bëgg-bëgg, am nañ tey ay besoin, am nañ nécessité.
Di leen dundal ay jour.
Tey jii boo defee ci ñoom li ci war, ñu jox la la leen war. Te gis nga ni nga xamante ne nag yi soxna Aïda li mu def ci ñoom, nag yi dañ ko ko delloo.
Waaw, dañ ko ko delloo. Donc mu ngi noonu, màggal des 2 semaines nga daal di génn ci rek defaat sa première sortie, daal di def sortie bu am doole. Ah, mu nekk loo xam ne yow doo bëgg sax ku ko lim. Soxna si li mu xari sax du bëgg ko tudd, li mu nagi sax boo koy tudd da koy metti. Moom lii bëggul ku koy tudd. Waaw, ndax nag maanaam nit booy def doo bëgg naan maa def temps. Waaye am na ñoo xam ne bu ñuy def dañuy taxaw naan ah def naa ca nangam wala def naa ca temps. Moom nag doxewul noonu fa dëgg yàlla. Te 17 avril bi ci li nga wax noonu ci togg yi, 17 avril bi dafa tombante woon mu nekk jeudi. Ay sax dañoo fanaan ci jàng yi ba 5 heures du matin, nga gis ñi woon ci cant yi daal dem jubali directement ci taale avant ñuy ñibbi mi di añi pare na.
Waaw waaw, xam nga tey loolu moo la, parce que dañuy faral di wax naan togg àjjuma kenn du ko tëbal te kenn du ko bëtal. Tey mu dajeeg màggal wala veyu màggal ak lépp, ñoom dañ koy jëfe. Te boo xoolee noonu lañ ko defee ci li nga wax ci 17 avril bi. Loolu ma lay wan ni rek lépp pas-pas la, parce que tey bu pas-pas nekkul woon ñoom duñ ko def. Mais dafa nekk loo xamante ne c'est éternel. Éternel buñ ko waxee mooy day continuer ngiiru dund. Luy continuer nguuru dund amul arrêt, day daw rek. Ku ci mën ñëw fekk si leen, ku ci mënul dem ba leen ñu wéyal, te ñoom ña ngay wéyal.
Ku dem ñu dem, ku demul ñoom ñu dem. Donc mi ngi noonu, mu nekk nag tey fii nga xam ne rek moom moo ñu dajale Mbour, tey di 2 août wala 3 août sax, soxna si daal ñuy woo fii Medinatu Salaam ngir nag amal lii nga xam ne rek moom moo di première sortie. Xaaral ma jéem a daw ci kanam xool gars yi, taalibe yi, mbokk taalibe yi, ñoom tamit ci lañ bokk. Ñu changé tuuti waa ñoom it ñu jéem ci joxe rek seen contribution ci li nga xam ne moom moo ñu dajale fii di Medinatu Salaam. Tey ñu nekk biir Mbour di wër ci dàq nag yi nga xam ne rek soxna si moom moo fi woote ci biir Medinatu Salaam. Tey koñ boo romb rek gaa yëpp ay génn ndeysaan di xool jëfam ju rëy ji nga xam ne chaque année rek mu jëf lu ëpp la mu jëfoon daaw, ndax diggante bi mu fi wootee arena duy ko ba mu fees ak léegi yàggul. Mu woote woon fi 17 avril booba noonu yàggul.
May Sëriñ Saliou maa def jëf ji jëfin woo xamante ni kenn du ko laam-laamee, moom Sëriñ Saliou Mbacké moom moo defal ko Sëñ Béthio. Sëñ Béthio di koo xamante ni bañ muy ñëw di dàq nag yi laa wax léegi ni dañ daan xëy suba teel mu daal di génn. Sëñ Béthio taar ba, sëñ Béthio mbég ma, sëñ Béthio kontante ga, daal di àndandoo mbokki taalibe yëpp, daal di nag dëgmal ginnaaw ndindi ni dem di jëli nag yi. Bu demee nii lañ fay fekke nag ya, nag yu taaru ya, nag yu mucc ayib ya. Waaye nag ñoo xam ne lu ñu fa daan gis ci ay nag, nag yi ñu gis fii dana ko gàcceel, ndax dafa waxoon ni tànki aw yoonam tànki kanam la, amul tànki ginnaaw. Yoonu murit amul tànki ginnaaw, tànki kanam la. Jataayam ju nekk day gàcceel démbam. Kon tey soxna Ayda ji moo nekkoon démbi sëñ Béthio ja, tànkee di dox ba fii ñu toll nii. Ba sëñ Béthio masaana jaar noonu, dañuy ñëw jógee ci jël route bi, ñëw jaar usine glace, jaar corniche Daara Jolof, daal di ñëw ci jumaa ji, wër tuuti nag ngir normal, ñëw ba ci buntu kër sëñ Saliou. Su taxee foofu nag la naan sëñ Saliou lépp yow a yaa man lépp, yaay ki man, yaay ki xam, lii ma def yaa ma ko roof, kattan gi yaa ma ko jox, mbégte mi yaa ma ko jox, lii nag li muy bari bari asaka la. Yaa ma waxoon ni ma suñu màggalee ba asamaan set ñu fekk ay naaf yoo xamante ni bi ak ndawal la feese dell, mais taxul ñu jot dayoo màggal gi. Moo tax sëñ Béthio daan ci def lu man, def ci lum ci mënut. Mbooleem kuy taalibe mu xiirtal la ci, képp kuy soppe mu xiirtal la ci, nattal ci taalibe yi. Am na tey ñoo xamante ni ña nga Tuubaa jafe-jafe la ñu am. Ban jafe-jafe la ñu am? Waañ yow nga daan def, ndax sëñ Béthio waañ yi mujj def toll na ci ay 113, waaye itam soxna Ayda bi mu ñëwee waañ yooyee ci bi mu nekkee ngaabu atam mu njëkk def na ko ba muy 130 nangam waañ. Mu ne su dikkatee dana fexe ba Touba mu wat mu ndar kàpp ko ba lépp luy waañ ñëpp mën a gis seen bopp ci màggal gi. Waañ wu nekk juróom-ñaari nag ak la koy togg ak koppar ya nga xamante ni moo yëwoon la ci aju lépp soxna Ayda def ko. Kon nag su ñëwee ba taxaw sëñ kanamu sëñ Saliou ba présenté ko nag yëpp pare, da daan jël bi direct dem jannatu corniche, yegg jannatu nag daal di taxaw nag woote cérémonie bi soxna Ayda woote. Su ko wootee mu ñëw, day woo Baye Moussa Niang, woo magi taalibe yi, woo njaboot ak sëñ Touba gi. Mu ni Baye Moussa Niang, képp ko mucc nag yii yow ci ku sant Mbàkke.
Sëñ Béthio wax de.
Sëñ Béthio wax laa la wax, waxi sëñ Béthio laa lay wax. Mu ni Cheikh Moussa, képp koo xamante ne amul ci nag yii yow yaa ko xañ, su dee ci njaboot ak sëñ Touba la. Daal ni gees ñi ci des ni leen képp koo xamante ne ñëw na te koy yittewoo nañ ko bind jox ko ci nag yi, amul xejj amul seen, ndax képp koo xamante ni sëñ Saliou moo la war a jox ak màggal, man sëñ Béthio maa la war a màggalal boobee, ndax man maay sëñ Saliou taxaw wax loolu. Waaye nag li gën a neex mooy ci gën a neex taalibe yëpp mooy biñ demee nag ba nga xamante ni bii 2018 ci màggal gu mujj def, damaa woo ma ñëw, mu ni ma demal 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 jaabel, demal nga filmer nag ya fa nekk yëpp, nga ñëw ci so nga ñëw fekk ma ngaabu kër soxna Ayda. Ma ñëw fekk ko ngaabu ji nekk soxna Ayda, ñu toog, mu ni ñëpp nañ toog xaar ñu ba ñu yeggale li ñuy def. Mu ni soxna Ayda dama lay satay, dama lay sax cant gi ak waxiin wi, lu fi lu ñu waxati yaa koy wax, lu ñu fiy jëfati yaa koy jëf, kàttan gépp jox naa la ko, yaay man maay yow, jàpp ci yow muy dëgg-dëgg jàpp ci man. Loolu la sëñ Béthio wax keroog, daan di ko ne nañ tàmbali. Soxna Ayda di répété mel ni koo xamante ni école la koy dugal. Maanaam sëñ Béthio daa jaar ak soxna Ayda foo xamante ni soxna Ayda daa war a sant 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 bay dukkat, sant bay fecc, ndax fam ko fekk ak fam ko jëlee ak fam ko yóbbu, ñun ñi nga xamante ni bii daan nañ fa dem daan nañ ca xaw a xam tuuti tuuti lañ ci xam de, ndax sëñ Béthio kenn du xam daraam, lan la ciy bëgg a baaxee rek la ciy baaxee. Jotaay yooyu ma lay wax noonu, bi ñu waxee la muy wax ba pare, ba jëf li muy jëf ba pare, daal di ne soxna Ayda aywa bisimilah, daal di ma caméraman yi ngeen ñëw. Bi ñu ñëwee ne soxna Ayda di répété, xam nga la ko doon jàngal? Langage la ko doon jàngal, ay olof yu leer nañ, olof yu wér, olof yu wóor, olof yu mucc ayib. Muy naa ko su soxna Ayda ne cantaakun, mu ni ko déedéet, kenn du ko waxee noonu, cantaakon ngay wax, di ko ba bu bàyyiwul dara. Sa soxna Ayda lépp rokkas ko ci bis boobu. Soxna Ayda def émission bi.
Moom it neex a jàngal.
Waaye soxna Aida daa dégg sëñ Béthio, daa dégg sëñ Béthio. Sëñ Béthio su xoolee mu xam fa muy xoole, su waxee mu xam fa mu waxee, su jëfee mu xam la bëgg a jëf. Moo taxoon mu noppal ko lool ci liggéey bi. Moo tax itam mu ni ko ku ànd ak yow da nga ma noppal fii, da nga ma noppal fee mu jëm, te dana def lu ma neex. Kon ñi nga gis fii ñii tey ñu ànd ak ñoom ñoo def lu neex sëñ Béthio, ñoo def lu gënal sëñ Béthio. Sëñ Béthio fa mu nekk tey jii nii yaakaar naa mi ngi suñu biir, ni ñu koy waxee ci saayir, xam nga mi ngi fii demut fenn, mooy dëgg-dëgg Soxna Aida mii. Waaye nag li am solo ci am solo mooy tey jii de sëñ Béthio bég na, sëñ Béthio kontaan na, sëñ Béthio bég na ci soxna si, ndax kenn ku nekk xam na ni mbégte moomee moo sax ba faw te day sax ba dàkk. Ndax soxna Aida day ku nga xamante ni àdduna bépp war a taxaw di ko ñaanal. Jigéen ñi nga xamante ni tey jii ñoo nekk ci àdduna, seen royuwaay wenn royuwaay lañu am fi mu toll nii mooy soxna Aida. Su fekkee ku bëgg sam réew, patriotisme dëgg, kan moo koy dund, kan moo koy incarné? Soxna Aida Saliou. Ndax nekkul ni keroog la Dakar Arena wax ni man maay patriote bu mag bi, nit ñi di ko soog kii. Patriote du ku maanaam da ngaa nekk ci parti wala da ngaa bokk ci parti wala da ngaa nekk ci dara de, déedéet. Mooy ku bëgg sam réew, di doxal sam réew, di liggéeyal sam réew. Soxna Aida li muy liggéeyal ci Sénégal amul kenn ko mas a def ci àdduna. Ba àdduna dee àdduna ak léegi, Sénégal Sénégal ak léegi, ku def li soxna Aida def ci réew mi amul. Ana kan mooy bàyyi donga yi? Ñu ni soxna Aida Saliou. Ana kan mooy yaayi donga yi? Mooy soxna Aida Saliou. Ana kan mooy ki nga xamante ni bii mooy umul fuqara? Mu ni soxna Aida. Ana kan mooy umul masakini? Soxna Aida. Ana kan mooy xeetli néew ji doole yi? Ñu ni soxna Aida. Kan mooy faj aajo yi nit ñi? Ñu ni soxna Aida. Kan mooy fekk nit ñi ci lalu hôpital yi di leen faj? Soxna Aida Saliou la. Kenn fekk ko ci. Li am solo mooy danaan bëgguma, bëgguma, bëgguma ko xam ni man mii maa ko def. Soo ko defee pare, jeexal na ca, pare na ca. Ndax moom soxna Aida li muy def lépp doole sëñ Béthio lay doxee, waxi sëñ Béthio lay wax. Ndax li am solo ca neex mooy ñun nag li ñu neex sëñ Béthio bokk na ci lim ñu bàyyeeg soxna Aida ni leen maay mooy man, maay man, maay moom. Dem ba pare nag ni ñu soxna Aida mii kat ku ko def da nga ma neex. Loolu moo ñu neex ñun ñëpp, muy suñu mbégte ñun ñëpp, di suñ kontaante ñun ñëpp, di li nga xamante ni kenn mënu koo fay sëñ Béthio. Waaye itam soxna Aida itam jërëjëf lañ koy wax, ndax su fekkoon ni sëñ Béthio da koo bàyyee drapeau bi, jox ko drapeau bi, drapeau bi di folotee ka def nii ak nii nii, waaye xoolal fa mu aj drapeau bi, fa mu aj drapeau bi, kenn xamut fa mu aj drapeau bi, ngir bëgg, ngir cofeel, ngir sopp, ngir wóolu. Kon daal jërëjëf soxna Aida Saliou, jëf ji jëfi sëñ Touba la, jëfi sëñ Touba la. Ku bañ jëfi sëñ Touba na nga gis ko, na nga fexe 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 bul xool, waaye itam na nga gumba, soo gumbaa sax da nga ko dégg, na nga fexe ba na nga tëx, soo tëxee itam foo jaar mu tàng ba nga yëg saw yaram fal force.
Par force mi ngi noonu, jërëjëf, kontaan nañ, kontaan nañ rek. Ñu am ay
في قناتنا يوتيوب فلتتبعونا، في قناتنا تيك توك فلتتبعونا، في قناتنا انستغرام فلتتبعونا، بكل قنواتنا، لأننا هنا. فهذه الأبقار للاستعداد مغل توبة. وصونا أيضا سالتون هي من عجبت الجميع، ومن عجبت السنغال، ومن عجبت أهل المغرب، ومن عجبت أهل مصر، فهو من عجبت كل من كان في السنغال. فهذه هي عمل سرين باتشون، شخصية سخنا إلى سالتون. إذا فهذا لا يعجبنا ولا يعجبه، لأنها تعرف أن هذا العمل والله عمل سرين باتشون وليس عملها. إذا نشكر شيخنا، نشكر وسيلتنا سيدتنا سخنا إلى سالتون، ونسأل الله أن يطيل عمرها ببركة سرين باتشون.
Donc mi ngi noonu, jërëjëf.
Ñoo ngi santaat bu baax sunu sang bi moom Soxna Aida Saliou Thioune ci jëfam ju rëy ji. Ñoo ngi fii ci Mbour, Madinatu Salaam. Moom dëgg-dëgg jëmmi Serigne Béthio Soxna Aida Saliou Thioune di waaj màggalu Serigne Touba gi fii ci Mbour. Boo gisee nag yi, gis gëlëm yi, gis nag yi, gis xar yi, gis bëy yi, lépp lu Serigne Touba ne képp koo xam ne sama mbég mbégam la, na ma santale Yàlla ci bés bi. Ñun Serigne Béthio dimbali ñu, def ñu ñuy ay cantaakon. Cantaakon yooyee lanu Soxna Aida Saliou na mu ñu dimbali wàcc màggal gi nii mu ko waajee. Nga xam ne jëfi Serigne Touba moom du dellu ginnaaw mukk, ndax fii nag yaa ngi fi, gëlëm yaa ngi fi, xar yaa ngi fi, bëy yaa ngi fi, ginaar yaa ngi fi, condiment yaa ngi fi, nag bu ne ak la koy togg. Barke Serigne Béthio. Te loo ci xamul, lii loo bu njëkk bi la, ndax nag yaa ngi ñëw, jeexagul ba bésu màggal, nag yaa ngi ñëw, gëlëm yaa ngi ñëw, xar yaa ngi ñëw, bëy yaa ngi ñëw. Te adduna sépp xam nañ ni lépp lu Yàlla di def ak cant moo ci féete kaw ak jàmm. Ndax Iblis ba mu ne sunu borom, ba mu ne Yàlla, ba mu ko mooyee ba pare, Yàlla ne ko lu tax jaamu woo ma? Dañu ko dinaa dox seen kanam ak seen ginnaaw, dox leen gauche ak droite ba doo leen fekk ñuy ay cantaakun. Waaye Yàlla ne ko règle boobee am na exception, ndax am naa sama jaam ñoo xam ne fa doole yeggul fa ñoom.
Iblis na ko am naa doole jaxasoog seen deret ngir def lu ma bëgg. Yàlla ne ko am naa ñoo xam ne sa puissance yeggul ci ñoom, te ñooñee ñoo ñun cantaakon yi, te soxna Aïda Saliou Thioune dimbali ñu, mooy ñun cantaakon yeesal gi. Ñoo ngi koy ñaan mu yàgg fi lool te gën ñoo dimbali, teewul ñu suñu taalibe, defal ñu ngor ba duñu gëm, duñu gis, duñu bëgg lu dul moom, moom soxna Aïda Saliou Thioune. Ñoo ngi ñaan mu yàgg fi lool.
Amin Cuun, amin Cuun. Soxna si mi ngi noonu, mu nekk ay kàddu yoo xam ne rek tey koo ci dëkk sa micro rek daanaka buy wax ak yow day wax ak yow ci xol, waaye buy wax ak yow it day wax ak yow ci bëgg gu mu bëgg soxna si, waaye nag bëgg goo xamante ne nii rek soxna si bëgg na ko liggéeyub Serigne Béthio bi mu boole ko ak ndaw ñi nga xamante ne nii rek tey ñoom ñoo fi nekk di ànd ak soxna si ci liggéeyub Serigne Béthio bi nga xam ne bu leen fàtte ni vous êtes toujours en direct sur Dakar Instant. Nee naa leen waa Dakar Instant lii rek la ñuy def, fépp foo xam ne tey am na actualité rek nañ fa dem ak yéen. Tey nag suñu actualité du jour mooy Serigne Béthio Thioune mi nga xam ne tey moom moo génn. Gaa yaa ngi noonu di jubile, ñu seen jigéen ñi, ñoom dañoo nekk ci dàq bi lañ bokk nag, dañoo bokk man ñu naan dañoo bokk ci liggéey bi. Nekk koo xam ne rek moo toll gaa yi leen caravane baa ngi nii ànd ak ñoom Serigne Béthio bi nga xam ne rek moom la sëñ yaa ngi dem ma lay jële, yaa ngi dem.
Lu am solo boy. Ah waaw, dégg naa leen, mais loo leen wax si jëf soxna Aïda Saliou bi?
Waaw, ñu ne la delloo ziar. Ñu la koy laaj yow noo ko gisee?
Ah lii de, waaw, sant sëñ Béthio rek. Li moom day wane ni mbiru sëñ Béthio lu ñu jaral, sëñ Béthio rek nañ am, lu yëpp moom la, moom kese. Waaw, ba faw.
Liggéey bi am na doole, macha allah.
Waaw, jëfu sëñ Béthio, tànk kanam sëñ Béthio yi amul tànk ginnaaw, léppay dem. Waaw, saa su ne mi gën a yokk si kattanam. Waaw, ñëppay ñëw.
Ñoom léppay ñëw. Mu nekk loo xam ne sëriñ bi moo ko tegoon ci loxo soxna si rek, moom tamit ñu wéyalee liggéey bi. Waaye bu leen fàtte ni nag toujours nee naa leen Dakar Instant rek ak suñu ay différentes plateformes nii la ñu ay sàlloo ak yéen, mooy sayu actualité amee rek ñu def branchement ak déplacement daal di dem fa nga xam ne foofa la actualité bi nekk, ñu daal di koy leen, ndax nee naa leen waa Dakar Instant lépp lu ñuy joxe ci ay information rek yu wér te wóor la. Donc tey ñu ngi fii nga xam ne moom moo di Mbour Medinatu Salaam ci dàq nag bi nga xamante ne nii rek sëñ Béthio moo ko daan def, waaye nag bi mu làqoo ba tey mu bàyyi ko ak soxnaam si sellu si tedd si nga xamante ne nii rek mooy soxna Aïda Saliou Thioune mi nga xamante ne nii liggéeyu Serigne Béthio bi moo ko gënal lépp lu mu mënta am ci àddunaam rek. Fexe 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 ba la ko sëñ Béthio bàyyee woon muy yaay man maay yow, jàpp ci yow dëgg-dëgg mooy jàpp ci Serigne Béthio, mu daal di téye nag drapeau boobu noonu di ko flotter ca kaw boobu ba léegi. Tamit liggéey bi chaque année saa yoo ñëwee rek da nga naan cëy. Liggéey nag boo demee ba ñi ngay woo naan cëy, kooku ak cant la, ndax nag yoonu Serigne Touba bi lépp loo ci génne di ko jox jaamu yàlla bi mu koy lekk di ko naan, te doo ci onk, doo ci tayal benn yoon, da nga koy defee ak fierté, waaye da nga koy def ak ngëm, waaye da nga koy def ak dëgg. Moo tax tey boo xoolee Mbuur mi ngi mel ni màggal rek, xale yi jóg, góor jigéen mag ndaw, mi ngi taw, mi ngi wis nii sax, mais teewul ndeysaan xale yaa ngi ñëw rek topp ba tey, ñoom bàyyeeguñ benn yoon. Ñu ngi ànd rek ak caravane bi nga xam ne nii la koy defee chaque année rek, bu màggal gi ñëwee mu defe ko ni mu ko daan defe, waaye bu kon naa ne mara nag laa def. Merci. Donc mu nekk liggéey boo xam ne rek.
Waaye ba leen kaay ñu jox leen oto. Waaye ban bëggee ba leen kaay jox leen oto. Ah Ousmane, man waxuma de.
Dama doon naan, dama doon naan, dama doon naan. Yéen ñi seetaan ci internet bi, dama doon naan moo tax ma noppi woon, maa ngi jéggalu. Donc alors ñu ngi fii rek ba tey fi nga xam ne moom moo di Mbour, ànd ak liggéey bi nga xam ne soxna si moo ñu ci woo chaque année, waaye nag saa yu ñëwee rek dañ naan kër ndax day nekk liggéey boo xamante ne nii rek day Li nga xam ne moom moo di avancement ak li nga xam ne tey moom moo ñëw fii nga xam ne moom moo di Medinatu Salaam biir Mbour. Tey nee naa leen Mbour boo gisee nit ñi génn nii nga xam ni tey du yomb. Ah, gaa yëpp fas yéene génn.
Magal gi ñëw na, magal gi jot na, Magalu Sëriñ Béthio, jërëjëf, Magalu Soxna Aïda Saliou, magal gi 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 magal gi
Donc alors Soxna Aïda bi nga xam ne chaque année saa yu màggal gi ba léegi nag ñu ngi woon ci koñ yi, mais actuellement nii ñu ngi tali central bi nag fas yéene dugg ci li nga xam ne rek tey moom moo di woote bi nga xam ne rek Sëñ Béthio moo daan woote, waaye nag mu làqoo mu bàyyee ko fi ak soxna si tedd muy Soxna Aïda Saliou. Mu noonu jàpp leen ni lépp loo xam ne actualité te dinañ leen woo dëkkal yéen ñuy seetaan suñu ay plateau lu nekk.
Avancé oto bi na dem, na oto bi avancé.
Bàyyi na bu yàgg, bàyyi na bu yàgg, bàyyi na bu yàgg. Ah, nuyu nañ la.
Waaw, fay nañ la.
Te yaa yor drapeau bi de, ana Bousso mi ko daan yor?
Waaw, mu ngi fi, mu ngi si mbooloo mi, mu ngi si mbooloo mi, ñëpp ñëw na.
Ñoo gisee liggéeyu soxna si.
Sant Serigne Béthio bu baax, di ñaan mu gën koo mën. Waaw, moom lii ku Serigne Touba nangulul mënoo ko. Waaw, ñu ngi sant bu baax si doon bi ñu doon ay taalibe. Ñu ngi ñaan mu yàgg fi lool te wér. Jërëjëfati.
Ñu gis weer bi teru na, màggal gi des 2 semaines, soxna si daal di teel a génn def li nga xam ne moom mooy première sorteem ngir nag yi, waaye gis nañ gileem yi ñoo ngi ci biir.
Waaw, gëlëm yaa ngi ñëw, nag yaa ngi fi. Te lii day yi nga xam ne ñoo jiitu, ñoo njëkk ñëw. Am na yeneen yu ñëw. Waaw, am na yeneen loo yu ñëw. Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax a baax. Moom ndimbal day teel te lépp da koy séddale ngir màggalu Serigne Touba gi. Waaw.
Tey boo amoon ay kàddu yoo xam ne moom ngay dénk moo ko taalibe yi, lan lay doon?
Gën a jàpp, xam ne ñoo am ko mat barki Serigne Béthio, gën a jàpp, gën a soobu si liggéey bi kese, nekk si li ko neex. Waaw, loolu laay dégg ñëpp, ñu ngi sant bu baax. Jërëjëf.
Kontaan nañ. Donc mu ngi noonu mbokk taalibe yi rek, faaw ñoom tamit rek ma bàyyi leen. Ndax dañ mi ngi noonu. Ah, ndeysaan, yéen a ngi gis xale yi xamuñu naaj bu tàng sax, waaye teewul ñoom ñoo ngi dox rek. Boobu yéen a ngi seen
Soxna Aida raw na leen, ma nga ca kanam a kanam. Dama ne la.
Ajaratu meer Nondo Nondo moom soxna Aïda Saliou Thioune. Nondo ki noppal soxna Aïda. Ajaratu meer Nondo, soxna Aïda Saliou nee na mooy wéttalam. Buntu këram la ñu jaar fii, tali bii nii mooy tali Serigne Saliou. Nagi soxna Aïda Saliou Thioune jaar nañ ci. Kon ñu ngi bëggee bu baax ajaratu meer Nondo
ak njabootam. Aca avancé.
Du laal suuf mukk ak Serigne Saliou. Kenn soxna Aïda Saliou mooy doole màggal bi, mooy jëmmi Serigne Béthio.
Jërëjëf Serigne Béthio, barki borom Touba. Soxna Aïda Saliou dëgg-dëgg sëñ Béthio yàlla na fi yàgg te wér. Waaw, mooy sëñ Béthio de, dooley màggal gi, borom togg àjjuma yi, yaay nonga daara yi, ñu ngi koy ñaanal mucc. Soxna Aïda Saliou yàlla na mucc mucc, jàmm rek ak tawféex. Jërëjëf Serigne Béthio.
Liggéeyam bi.
Sant sant bu baax soxna Aïda fi mu teg tànkam ca kanam rek. Waaw, kontaan nañ trop.
Jërëjëf. Aca mi ngi noonu. Ah nag yi faaw ñoom ci lañ bokk, ci lañ bokk, ndax ndeysaan koñ boo romb rek, koñ boo romb ñu génn. Moo tax liggéey boo koy def day ànd ak Pastef, ànd ak xol, te lii xol moo koy def. Waaw, génn ay millions takk ko teg ko ci taabal, jënd ci ay camion yoo xamante ne nii yëpp ay nag lay doon, nga fas yéene ko séddale waat. Donc ñu xam ni rek lu dul baax baax rek ko gën, mbaax rek ay dëgg. Lii mbaax lay wane ba tey. Ñu fonkaat soxna si bu baax a baax, ñu gën ko jaare, gën ko ñaanal jàmm, Yàlla may ko jàmm di wér. Waaye ndax nag ñun man dama jàpp ne jàmmi soxna si mooy jàmmi àdduna, ndax su ma nee jàmmi soxna si mooy jàmmi àdduna mooy dadi daa nekk soxna soo xamante ne nii dafa gëm liggéeyu Serigne Béthio bi. Ndax nag joxe mu lekk, Serigne Touba woote màggalam gi nga defe ko nii nga ko defee, mu defe ko nii mu ko defee. Nga defe ko nii mu ko defee.
Ci dàq nag yi.
Ngeen dootu nuyu waa dëkk bi ndax ñëpp a ngi suivre. Kéemaan la lii moom, kenn musu koo gis.
Doyati na waar de.
Serigne Touba. Waa Rufisque, Kaolack, ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi nuyu ñëpp. Jëfi Serigne Béthio ji la, màggal Touba, màggal Serigne Touba gi, édition 2025 la ñu nekk. Soxna Aïda Saliou bu ko defee fii ci Madinatu Salaam tey jii le 3 ñuy def présentation nag, loolu la leen wan. Jërë ngeen jëf.
Le 3 ñu def présentation wu nag yi. Le 3 2025, soxna si moo woowaat waa Mbuur ci liggéey bi nga xam ne chaque année da koy liggéey. Waaye présentation nag yi nekk présentation nag bu am doole, ndax Mbuur nee naa la góor, jigéen, mag, ndaw, ñëpp a génn. Da ngaa xool ba fa sa bët yem, nga xam ne tey lii laay la la yéen a ngi koy gis noonu, nag yi, nag yaa ngi noonu di tourné. Laay leela laa, yal na Yàlla def jàmm. Lii yombul. Nee na ngeen puus ndax nag yi mën a jàll. Jànkatu xasida yi nañu waaxu tuuti, ñu jàng xasida yi. Waaw, daw leen tuuti. Ngoog nag yaa ngi ñëw, ma ni ko daw leen tuuti. Ngoog jànkatu xasida yaa ngi noonu sunu ginnaaw la, te ginnaaw ay nag la, nit ñaa nga ca kanam. Waaw waaw, kan la ci noonu? Jàmbaar, ñu ngi lay nuyu di la siyaara. Dëgg la Fall, maa ngi lay nuyu jawrin.
Maa lay fay bu baax.
Siyaare naa la de.
Dellu siyaar bu baax a baax a baax.
Noo gisee liggéey bi tey?
Ah, liggéey bi moom xanaa santaat sëñ Béthio, naan jërëjëfati sëñ Béthio. Soxna Aïda Saliou sunu sëriñ, sunu sak, sunu ndam, jëmmi sëriñ Béthio yàlla na fi yàgg lool tànn ak wér. Moom xanaa di bëggaat rek tey santaat si bis bii nga xam ni day bisu màggalub sëriñ Touba bi, di bisub safar, ñu koy woowee 18 safar. Suñu sang bi defat mëningam. Lii nii nga xam ne daanaka day cosaan, daanaka du tey. Lii day mbirub Serigne Saliou, di mbirub Serigne Béthio. Démb la ba tey jii, ndax ab cant yokkute la, ab cant day loo xam ne moo féete kaw si xeetu jaamu Yàlla. Bii sant da nga war a yokk. Soxna Aida liggéey bii nag la téye, mii liggéey sëñ Béthio bii. Sëñ Béthio ne liggéeyam bii du laal suuf. Soxna Aida fas yéene yëkkati drapeau bi si kaw. Ku jëf lii, ku gis lii sunu ginnaaw nga xam ne moo ñëwagum, xam ne wallaay sëñ Béthio lii muy woote cant gi dëgg la. Moo tax soxna Aida ñoo ngi koy sant. Ñun taalibe yi sant nañu, sagal nañu, ndax tey jii sëñ Béthio bu su ko newoon yaay man maa yow, Affaire yi laal suuf wala yëf yi du egsi fii nii, dinañ yokk suñu ngëm de, waaye dina am lan loo xam ne dina am nu mu def. Waaye saa su ne si sagal nañ dëkk. Jëf ji la muy rëy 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 xeeb nga ko. Nag yi ñu ngi si yoon gi di ñëw. Boo dee loolu kenn du ko lim, ndax ab cant soo koy defal koo xam ne dayoom nu mu toll, kooku mënoo lim, ndax loo lim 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 lu ñu sëñ Béthio defal moom Serigne Saliou xeeb nañ ko. Suñu jëloon àdduna li si biir di ko sante xeeb nañu nii mu ñu dimbalee ñun taalibe mi. Moo tax Soxna Aida ñu ngi koy sant, moom am nañu ab cant si nii mu ñu dimbalee, ndax ñun sëñ Béthio dañoo fekk fu ñu kenn fekk. Sëñ Béthio ñu dimbali bi ñu doon ndaw boo xam ne kenn bëgguñu, sëñ Béthio jël ñu def ñu nii ñu def, sonn su ñun 24 heures sur 24. Sëñ Béthio mu ngi su ñun. Suñu mënee suñu kër yi sëñ Béthio, suñu mënee suñu liggéey yi sëñ Béthio, suñu mënee si kër yi sëñ Béthio, suñu njaboot yi tey jii suñu demee ba barkeel sëñ Béthio, suñu demee ba kenn bëgguñu tey jii sëñ Béthio, te moom bu mu ñuy fekk si ñun kenn fekk ñu si. Kon kookee saa su ne lu ñu war ñun mooy wéet wéetali gore sax di ko sant, xam ni moom kenn fekk ñu si ñun. Moo tax Soxna Aida ñu koy sant si nii mu ñu dimbalee ba ñu yokk suñu ngëm, yokk suñu passif si lii nga xam ne mooy liggéey bi. Ba tax na maa leen di yëgal lii tàmbali rek la de, waa gars yi nañu xaar de, kanam rek la jëm. Soxna Aida Saliou jërëjëfati, jërëjëfati Soxna Aida Saliou.
Yaa baax, yaa baax. Jërëjëf, kaddu yi am na solo, kaddu yi am na solo. Ah, fa dëgg yàlla am kaddu yi am na solo. Donc ñu daal di jublu ci borom xasida yi rek, ndax ñoom it fa dëgg yàlla am ci lañ bokk. Ñoom ngeen seen noonu, ñoom ñoor xasida yi def bañ déparé ba léegi ñu ngi kii, ñu bàyyi leen ngeen déglu tuuti xasida.
وهو يزيد من ولا يلاقي كل سويرا بالكرام أحمد في الحسن كتابه تسير على كل كتاب موسيقى رب الباقي أسرار في الحسن على كتابه الحكيم وفصل في القلوب يفكر موسى الأفوم كتاب وجعل
Noonu parti xasida yi la, ndax ñoom ñoo yore xasida yi. Ah, ginnaaw nag ñu jugee ci dàq bi rek ba tey nee naa leen ak Dakar Instant, dégg ngeen yéen a ngi gis Mbuur tey foo sànni mbattu rek mën nañ jàpp ne day tàkk ndax ñëpp a génn. Preuve la Sénégalais bëgg, te lii rek preuve la. Yàlla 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 yokkal yokku kii bi rek, daal di koy musal ci cat ak làmmiñ ak musiba ak balaa. Lan la dañuy liggéey. On est où? On est à Mbour. On fait quoi ici au Mbour?
Oh, mbégte safar mi la.
Ay, bu ngeen rombee ndox. Donc mi ngi noonu, ah gars yi ñu bébé puusal moto bi. Donc mi ngi noonu ba tey ñu ngi biir Mbour nag, ci xolu Mbour lañ nekk nii ci commune. Ñu ngi gën a dem di gën a dox, di gën a dox.
Di nga wax ba bii ci da nga sonn.
Ñu ngi noonu, ah gars yi faaw rek mu am ñu génn. Boo amee ndox nga jëndal ñu, boo amee ndox nga jëndal ñu ñu naan.
Ok, man moom rek laay wër nii.
Bu sedd guy ay sa fu nga ni mën a bis. Ñu ngi ziar, ñu ngi delloo ziar.
Ñu delloo ziar bu wér waay. Ay co mbég mi tàmbali na ndax la cee wax cun jërëjëf.
Cuun jërëjëf Cheikh Béthio, Cheikh Béthio Cuun jërëjëf Cheikh Béthio, Cheikh Béthio xanaa déggoo leen li may si.
Waaw, soxna Aïda Saliou boo rombee ndox
Cheikh Béthio, Cheikh Béthio
moo dem jëndal ma daal ci boutique bi bii passé dañoo wër. Ñu waaw, ñu dem ci nag yi, ñu demaat ci nag yi nag. Yéen a ngi gis nag yi noonu ba tey, ah, ngi nii. Yéen a ngi seen ful bi, wan leen ful bi Ousmane. Waaw, wan leen ful bi. Yéen a ngi seen ful bi noonu di ñëw. Donc am na am da nga koy seen nii ci kanam, mais ci ginnaaw doo xam fan la yem. Donc xol moo koy def xol, ndax lii yox fa dëgg yàlla am bu nekkoon ay naxee mbaay la kon ba tey dem na. Waaye nag chaque année boo gisee nii mu demee, nii mu jëfe ko, nii mu ko jëfee, daal di koy génnee ci nii mu mucc ayib gi, mu taaru lool, xol murit yëpp féex. Ah, nga gis Mbuur ñëpp génn, donc du lu ndaw. Waaw, lii c'est à saluer, c'est à dafa nekk loo xamante ne nii rek dafa bokk ci yoonu murit muy bernde. Te nag fa dëgg yàlla am, ah, booy wër ku mën a bernde rek, boo ñëwee ci murit da ngay sukk sa oom, waaye boo ñëwee ci cantaakun nga bàyyi, ndax bernde seen yëfa. Ndax nag danañ la dëkkal, dalal la, dëkkoo la, mu def seeni sart, mu méngoo ko ak liggéey bi nga xam ne tey moom la Cheikh Béthio woote woon, daal di koy jox kii di soxna Aïda Saliou mi nga xam ne rek moom mooy dëgg-dëgg Serigne Béthio. Ndax nag lii ko Cheikh Béthio ne woon, maay yow yaay man, waaye jàpp ci yow mooy jàpp jàpp dëgg, jàpp ci Serigne Béthio. Loolee noonee mu defoon noonu, moom it mu daal di porter drapeau Serigne Béthio bi, daal di ne drapeau bi du mës a laal sax, waaye mu ànd ko ak ñaari buntam yooyu nga xam ne Serigne Béthio moo ko boole woon ak ñoom. Ñu nekk nag ñoo xamante ne nii wax fa dëgg yàlla am nekkin bu rafet, ànd bu rafet la ñuy ànd. Mbuur foo romb ñu sinap. Waaw, lii dafa jar a wane, ndax lu jar a wane la. Dem toog ci feneen ak feneen di waxantu, wala ngay dugg lu sa yoon nekkut, liggéeyoo bawoo doo tala wax. Kii daa boole ñaar, daa boole liggéey ak nopp. Liggéey mënul boole ki wax, waaye patam jooju noonu mooy damay liggéey, liggéey war a liggéey, te li may liggéey nekk liggéey bu set, bu jaar yoon, bu mucc ayib. Soxna si daal dañ koy ñaanal gudd fan lool cun, yal na la yàlla defal jàmm, yal na la Serigne Touba Mbacke mii nga xam ne moom moo liggéey liggéeyam bu rëy bi nii ba woote fii. Serigne Touba moomu yal na la fayal boppam, waaye yal na la Serigne Saliou Mbacke fayal boppam, waaye yal na la sa sang bu tedd ba di jaamu Serigne Saliou bi fayal boppam, di Serigne Béthio Thioune mu tedd mi. Yal na yàlla yokk ay leeram, yal na ko yàlla may àjjana ak firdawsi. Ah, ñu ngi nii nag Mbuur, dama sonn mara naan. Internet yi may leen ma tuuti ma naan ñëwaat nag. Ba ma dalee wax yàgg na nag. Seetaan, restez connecté, maa ngi yéen tey ba 10 heures, ba kii ba 2 heures du matin. Waaw, ndax fi mu toll ñu ngi dox, oto sax dugguñu ko, damay dox nii ngir bëgg rek ngeen bëgg. Léegi may leen ma tuuti nag ma naan ndox te ñëwaat ci wax bi. Pour bu ngeen ma déggatul damay naan. Maa ngi naan de, waaye sama biir noonu la méttee ndax lekk ma. Biir bay métti fu mu toll nii bi damaa lekk ba pare di naan rek. Du saf suukar comme benn. Nee na ma xoolal li ngay filmé. Merci beaucoup gars yi, yéen ñu ñuy seetaan ci internet yi, ñuy gis commentaire yi, ah, ñu gis commentaire yi, ñu ngi leen di big up, di leen shut up. Waaw, Mbuur la, Mbuur la, ñu ngi nii, ah, yéen a ngi gis na. Direct bi arrêté na.
Non, connexion bi.
Daa jël na ko xool kay bu ñëwee.
Laa connecté wu si téléphone bi.
Ah, yaa sori woon kon.
Sama dàll yi tamit bi ngeen wax bu takku benn benn yoon.
Am yow kenn buuxal dafa
Lii moo tax ñu carax baax.
Taaru na, rëy na. Soxna Aida Saliou, waaw, ku raw si màggal gi yaa raw faw, te lii day wane ne moo raw faw faw faw. Waaw, màggal gi da ko jaral. Waaw, nii nga xam ne moom la ko Sëñ Tuubaa digalee. Waaw, moom ne sant dem Yàlla ci bëtam bii dalee si ginnaaw ba si gëlëm. Ah, mu jël jëfam ju rëy yii wan ko àdduna. Waaye Soxna Saliou mooy sag, mooy ndam. Soxna Saliou mooy sag, mooy ndam.
Ay jëlal jaay jëndee ñu lu la neex. Soxna Aïda Diallo billaay yaa
Ñun ñii nekk ay taalibeem, ñun ñoo dee tawfeex, ñun ñoo dee tawfeex. Sëñ Soxna Saliou.
Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.